Armeeli Tuubaa yi jëkk yii nekk ci penku jumaa ji, ba ko sëñ bi rëdd dafa sosoon rëkk rëkk ci kër gi, da ngay génn kër gi rek dugg ci, ndax booba kër gaa ngi yem ci sàkket bi, mi ngi yem ci kàddug sëñ Baara gi. Kon la ngay dox tuuti dem guy texe du bari. Guy texe ko ab tool la woon, toolub saaño. Sëñ ma Ndumbe moo ko bayoon, Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke borom ngërëm la, saadex ba. Ba mu ko bayee ba noppi nag ba bojj ko, sëriñ bi ñëw seet si tool bi, daal kon Ahmadou sama borom xamal na ma ne pepp yu toll ne yii fi ñore yu ni tool danañ fi dekkee dem àjjana. Loolu moo indi saa bés guy googu ñu tuddi ko guy texe. Guy gi nag fa lañ denc soxna Aminata Lo, waajur Cheikh Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Fa lañ denc soxna Awa Boussa ak sëñ Afiya Ñang doomam. Fa lañ denc it Seydina Abu Bakrin Siddiq moom Sëñ Tuubaa ak soxna Marema Jaxate ak soxna Mbéye ak ñu bari njaboot gi. Ñu baree bari foofu lañ leen denc daal ci kilifa yi. Waaye sababu sa armeel yi nag loolu la. Ku ñuy wax Moustapha Maroon nag lañ fi njëkk a denc. Waaye bu dee ci kilifa yi nag soxna Aminata Lo waajur Cheikh Moustapha lañ fi njëkk a denc. Kon nag garanti bu wér la sëñ bi def. Daana wax ni suuf soosu, suuf si ci boppam day ràmme, kuñ fi denc rek suuf see lay ramat boppam. Kon nag barab bu mat a bàyyi xel la, di ko siyaara te di leen ñaanal, di ñaan seen barke.